Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen bu baax, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wassare Société. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lépp loo xamante ne ni actualité la Sénégal jamono yi ñu toll ñi. Ñu siy dalal nag ndaanaan, suñu mag, suñu xarit, mu di Ibou Laye. Ñu fas yéene waxtaane bépp actualité ci Wassare Société. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Ibou, nuyu naa la.
Yaay booy, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi siyaare ñëpp, di la dolli ziar Fall. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu siyaare Sénégal yëpp, ku si nekk ak sa tur ak sa sant, di leen bëggee yéen ñëpp daal, barke Cheikh Fall.
Ibou, tey ñu fas yéene waxtaane lépp loo xamante ne ni actualité la Sénégal. Comme ni ma ko waxee ci sama commencement, dañu koy dooree rek ci mbiru ki nga xamante ne ni moo di Wally Ballago Seck. Ñu gis coow li bari woon na temps yi ci moom trop. Naka nga gisee loolu?
Wally, wax dëgg yàlla, man maintenant laa dëkk, moom mu dëkk Saar. Kon genre affaire yooyu, bu fekkee moom am maanaam loolu dëgg, loolu du rôle am. Nit ku nekk dafa am sa rôle quoi. Man sama wax dama ko raay. Wally su fekkee xam nga nit, gars yi dañuy wax yenn affaire yoo xam ne duñ ko réglé. Gis nga, tuumaal nit góor jigéen dafa garaaw. Góor jigéen da ngay dem ba xam ni kii góor jigéen, nga gis sax lu wër. Waaye léegi asalaamaaleykum maaleykum, bu fekkee Wally li ñuy wax dëgg la si moom, non, puub na si maafe bi. Waaye tamit issa nit tamit booy wax da ngay wax lu la wóor. C'est Sénégal moom dañu gaaw si sos, bëgguñu kuy dem. Sénégal moo toll foofu, dañu soxo, da ngay bokk nit ndey ak baay sax mu lay soxore. Moom moo nekk fii Sénégal. Su fekkee Wally su ma boole, su fekkee loolu la def, ah booy, zéro laa lay bindal. Waaye nag issa Sénégal fii, Sénégal lañ nekk, xam nga gaal seen dafa bëri ay duulkat, ay fen, yàq yàq rek, yàq derul, bëgguñu kuy dem daal. Yaay booy, noonu la demee daal, barki maam Cheikh.
Ñu gis ne Wally ba tey ci moom laay des, porté woon na ko plainte, ñu dem ba si digg bi mu daal di dindi plainte bi. Yow naka nga gisee loolu?
Non, waru ko woon sax ay porté plainte. Wally, gis nga am yenn mbir yoo xam ne buñ la ko waxee dafa am nooy joobee quoi, nekk silence. Bu fekkee dëgg la dafa am na ngay wane, su fekkee du dëgg am nga nooy wane. Waaye ay porté plainte loolu, Wally loolu foofu dafa juum quoi. Man suma rakk la, dama koy, waaye boor boobu dafa juum. Ay kilifa nga, Wally moo porté plainte kilifa. Non, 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 foofu def na nga ni tor. Waaw, non, warul woon sax dugg si gaal yooyu. Ki ko dugal, ki ko xelal ba dugal ko si gaal yooyu tamit, mi ngi koy pëtëxal di ko yàqal. Te moom star am na yoo xam ne man la suma du sa rôle. Star da ngay def sa rôle. Xam nga ay yóbbu plainte nit, Wally moom dañuy waroon di yóbbu police, waaye moom warul yóbbu nit police di plainte parce que c'est pas légalement normal quoi. Waaw, barki maam Cheikh.
Dañuy duggaat si leen loo xamante ne tamit actualité la Sénégal jamono yi toll, muy mbirum ki nga xam ne moo di Kounkandé. Moom nee na jouru tam xarit dafay daal di ñëw Soumbédioune, daal di xar géej gi. Yow naka nga jàngatee loolu?
Non, Kung ci biir wax ji xawoon naa la ko waxaat te dinaa la ko leeral. Dama ne la Kung su may mag, parce que man dama dégg daaj fii benn rab laa muy man, du amul ñaar. Te ko man la fii nii benn rab laa muy man, du am ñaar. Bu mag, dëgg wax bu mag, waxuma de bu mag. Si da nga wax ji ay Kung ay kàddu yooyu noonu, paa yi wax nañ ma, nee na ma naa ko dalal. Dalal mooy lan? Dañu bëgg a gis confirmation bu leer ndax day duul wala duulul. Man moom xam naa ne day duul te duulkat la, xam naa ko. Man loolu débat ma si, waaye dama ne la man maa koy dalal. Boo yëpp wax naa leen ne leen bu ko si kenn ne un, bu ko si kenn ne deux, waaye bu xarul ma xar, ma xar xar damay xar. Déggoo wax ji de, man sama wax du ma koy ram de. Bu ñëwee bu xarul naa xar.
Xare.
Waaw, yow soxna si, bu ma nee xaree sa foofu yaa ngi may waa ji bës waa ji tugg. Yow tamit capitaine yaay booy, am na yoo xam ne ñiy seetaan télé yi ànd ak Kounkandé di ko seetaan di ko kii, ñooy may Kounkandé bës. Te tamit yéen, waaw, di ngeen koy dimbali rek, parce que bu leen woowee ne nii, waaye dama ne la Kounkandé yeggul fii suñ tefes gi. Soumbédioune a ngi fii, fii mooy Soumbédioune, tefes gi ngi plage bi la dem, plage wa fi ñuy sangoo, plage wa maay président bi. Sama booy bu ñu waxee ma ne leen dalal leen, dal bi mooy lan? Bàyyi leen ko mu ñëw, bu leen xuloo, bu leen xeex. Te man maa ngi fa bisoo, maa ngi fa, maa ngi fa, incha Allah maa ngi fa taxaw. Bu xarul ma xar, moom dina ko ñam moom.
D'accord Ibou Laye, yaakaar naa ne yaramam dafa tàng te bi nga xam ne moo di Kounkandé. Ibou Laye, ñu gis ne jamono juñ toll nii Sénégal dafa mel ni sëriñ yi dañu ko moom.
Non, dañu yàpp nga naan man dañu yàpp leen seen genre askan yéen jigéen ñi yu xaw a nooy ñi quoi. Xam boo gisee jigéen ñi nooy, affaire rab ñoom ñoo koy dugal nit. Parce que ngay ñëw ñu la naan da nga am seetal la wasa, ah yow da nga am lii, war nga tuuroo lii, dama tuuroo lii. Rab boo ko ñodee yow, buñ la nee damal tuuroo soow, nga dem tuuroo soow, yaa ngi xëcc loo xam ne xamoo ko. Sa yaay mi ngi dund, sa baay mi ngi dund, dara da nga mës a gis ñu tuuru.
Da nga mës a gis ñu rey kii di ko def dara? Kon lan moo tax nit di la naan defal lii, defal nii, nga koy def? Yow ñàkk jom mi, yow mi affaire yu dugg yow si ñàkk te léegi deux trois ñu ne la kii dafa am rab, te ñoom ñooy ñoddi sax bëri na si jigéen ñi, da si bëri. Dëgg li ma la wax, da si bëri jigéen ñoo xam ne une deux trois yi dafa am rab, sonal nit ñi. Ay bu ñu xamoon li si rab, billahi duñ dugg si rab. Barke Cheikh Modou Moussa Fall, bu ñu xamoon li si rab si jinne ñi di toog ay mën naa rab na ñëw ndam ci île bi. Kounkandé mi ngi may dégg, yaa ngi may dégg, man la Fall Ndiaga Baye Fall bi. Su fekkee li ngay wax dëgg la, sama gaal ak sama machine mi ngi fii, man maa koy pariage, man ak yow ñu ndam moo la une minute moo la yow ku da ngay dur rek, dur rek mën. Barki Cheikh Modou, bu fekkee dëgg la si yow, ñëwal maay pariage gaal gi ñu ànd, nga ànd ak sa télé yëpp, man mu indi télé yi ñu ñëw ñu xool confirmation. Du ñu ànd ak télé la, man ak yow rek, télé yi si tefes gi ngeen yem.
Waa Wasaare dañuy ñëw.
Non, xam lan moo tax si tefes gi ngeen yem? Tefes dama leen di wan pour ngeen xam ni ànd naa Kounkandé yëg si gaal gi dem nag woon foofu ngeen yem ci tefes gi. Moon ko ni moom du ñebe, du jéggi wax ji yaay booy ñi ngay gis naan am naa jinne, kan nga mës a gis? Wala am naa damay faj rab ak dama, kan nga mës a gis mu toog île ba? Kan laa nga mës a gis ci réseaux sociaux yi wala internet mu dem île ba? Bagage yi ngi foofu, duñ fa dem. C'est gën seen ñoom xam nañu bagage yi ngi foofu, waaye duñ fa mës a teg seen tànk. Kon ñoom ay dóor dóor nañu. Sénégal léegi du daf fi bëri. Non, bu di lekk xaaj dañuy ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi ut bës, waaye ñu ngi liggéey, parce que da ngay toog ñu jox la xaalis, nga ne nii man la su maay kenn nga ñëw ma wasaare la nii nii nii, nga mën nga ñëw ma ne nii rek, ne nii ne la yow ah rab bi sa lii sa lii sa laa sa lii rek, nga jëkk sa yàlla mu nga tiit, nga ne uy jooju may dem sa beneen xarit, soo ko waxee ne ko ah kii ma doon seetal mun na fekk yow mii dem foofu yaa sànq sa xarit boobu. Sa xarit boobu bu fa demaatee tamit ñu xool ko mu ne waaw, ñu ne ah yow moo demaat sa beneen xarit wax ko loolu. Ñoom ñuy yenn jigéen ñi da nga baal, ñoom ñooy sànq yenn jigéen ñi, ñenn jigéen ñi ñooy sànq yenn jigéen ñi, parce que fi ñu war a ñun lan la ñu xam fii? Rab bu la dalee wala jinne dal la, dama si alxuraan bi wala saa ñu seetal la ko faal buñ la mënee dimbal dimbal. Waaye léegi pour lan indo nag rey nag jéggi deret ay yonge bi billahi mina shaytaan deret da ngay tiim nit nag sax loo xam ne yàlla ñun ay jullit nañu xam na nu mu demee, tiim nit ñi di muur, gis nga di muur ay nag di ko rendi mala. Mooy ñoom ñoo njëkk a nekk dëmm, ñoom ñoo ñuy def loolu dëmm numéro un, parce que ay sono sacrifice ñoom li ñuy def noonu. Gars yi ñu bëri xamuñu nag bu ne ñu naan rab ay rab ñun soxna si xam fan la ñu xamee si ndëpp, ñu xam ndëpp ah ñun dañu nekkee xale fii di xam ndëpp fi lan daan ndëppee fii, gars yi togg fii ndëpp bi ñu lekkee ko fii, deret gi ñu tuuru rey ko fii, nag bi tuur deret bi mu dem. Si yaa ngi gis léegi bu gars yi pare ba pare nécessaire biiru nag beeg yenn affaire yi yëpp dañ koy may maam, dañuy tëmbal fii gaal yóbbu ko fee digal ko bàyyi ko mu dem. Ñun loolu la ñu xam. Waaye léegi nag gis nga gars yi da nga ñëw ñu la 3 millions 4 millions nii la la war a ndëppalee di du duur rek, loolu la ñu fi nekkee soxna si.
Comme actualité la ñu wax, dañuy wax tamit ci li nga xamante ne nii démb ak tey, yaakaar naa ne sénégalais yi yëg nañu ci métit bi bu baax a baax, muy tata yi nga xamante ne nii grève nañu, ndax kat nee nañu ñoom seen salaire bi dafa ndaw. Naka nga gisee loolu?
Non, man xam nga lu tax man yaay boobu lu am Sénégal fii du ma ko wax kenn, Macky Sall laa koy wax, parce que moom mooy coupable numéro un. Xam boo gisee coupable numéro un, dëkk bi am na pétrole, am na lépp. Macky mi ngi dina avion di dina kii, gars yi waruñu tunu joow yaay booy avion la dina bateau. Ah suñu xaalis la, pétrole am na fi, moo lay wan ni jooy jobkat yi nii, jobkat yi kenn waratul jooy. Bu gars yi ne lay job nii, gars yi dañuy dem de, taw dañuy dem, te dem bi maa koy jiite, dañuy dem parce que Sénégal dafa metti, am nañu pétrole, am nañu bagage yi fi am yëpp, muy gën a metti soxna si, day gën a metti, day gën a tar, dëkk bi dafay gën a metti de, xoolal li ma la dafay gën a metti. Am nañu loolu lépp léegi ñoom kese am, ñii pauvre di pauvre, ñii ñàkkal di ñàkk, ñoom ñuy am même groupe même catégorie bakkan, kenn du wax dëgg. Waaye Macky nag yërëmul citoyen nag, ah tamit nañu baal waaye Macky waaye tamit waaye.
Dama koy jeexalee ci li nga xamante ne ni moo di tabaski bi. Instant yi bu ñu ci nekkee, sama genre gi dañuy bëgg cheveux, bëgg Getzner, bëgg ay takkaay yu bëri ba tax ñuy dugg ci yenn yi, maanaam di mbaraan wala ñuy sacrifier seen bopp pour am yooyu yëpp. Naka nga jàngatee loolu?
Non, chaque tabaski jigéen ñu bëri dañuy biir, chaque korité jigéen ñu bëri dañuy biir.
Lan moo leen di biir?
Ah du yomb, gars yi da nga laajte si noonu, gars yi dañ la jox sa xaalis si noonu, soxna si ñëw joxe noonu noonu nii nii nga dina sëfe dina lii si noonu. Non, il faut ñu ñam xorom.
Xanaa gars yi defatuñ te Yàlla tax.
Daf non, ñiy def te Yàlla tax am na, waaye tamit jamono ji ñuy def te Yàlla tax yi bëriwuñu de. Non de koy kër am na ñuy def te Yàlla tax. Yow dinaa gis xale bu jigéen bu taaru ni yow nii nga ñëw ne man nii 50 000, ma jox la 50 000 si noonu noonu soxna dafa yow amul fenn.
Kon yow su ma ñëwoon ñaan la 50 000 la ma may.
Baye Fall bi man, non, man Baye Fall bi mën naa lool si yow. Waaw, mën naa ko ci man, loolu laay dund sax man sax, waaye man waxee ma sama bopp, dama ko jëlee exemple si man quoi. Xam nga ne la nii, waaye dama ne la am na yenn kolosaar yoo xam ne bëri nañ fi, ñoom dañu yor seen xaalis yi noonu noonu nga ñëw non soxna si looy ñaan lañ tamit bàyyi ba tëb si nga ñaan.
Am na góor ñoo xamante ne ni ñoom balaa ñu laa may danga leen a ñaan.
Non, kon góor ñooñ duñu ay góor. Ngay dund ak jigéen avant mu lay kii de moom moo lay ñaan. Non, kon jigéen yooyu nañu xool seen bopp, nañu xool góor yi ñuy dundal. Góor am na góor ñàkk a jom, am na jigéen ñu ñàkk a jom. Yàlla nu Yàlla musal nag ci góor bu ñàkk a jom, mu la gën a bon. Nga nekk góor ñàkk a jom di xaar jigéen di la laaj naan lan ni non, kon daggal sa awra bi sànni. Kooku doo góor.
Góor nan la war a def?
Góor da ngay dëgër, waroo xaar dara as say bu ñu nga cek cek. Xam nga gars yi dañ naan cek cek nii ay jakarta cek cek, loolu la ci affaire góoru jigéen. Da ngeen di xaw a kiwante nii sax Tabaski bu jotee ak Korité, même boo ko taxul sax yaay yaayam, yaay papam, yaayam même bu koy dundal sax yow jox ko li nga seq ak moom. Parce que lu dee ba dee une minute de silence yaa naan toog naan un deux trois di yegg over wàcc su.
Une minute de silence.
Ah tamit boo leen over ne ñaar Yàlla ji Yàlla rek nga leen di tiim de. Ah soxna si boo ànd ak sa copain dem toog benn place nii, Yàlla rek loo leen wax Yàlla kese koy dégg de. Ah loolu mooy œuvre Fall.
Lan ngay tàggatoo?
Dernier moo laay tàggatoo mooy kuñ laay tàggatoo man moom laay tàggatoo. Ne ko naa ko teeru telal ko, waaye bu xarul ma xar. Naa ko teeru tel bu xarul ma xar. Naa wax sama élément yëpp ne leen nañ ko, parce que dafa bëggoon bu ñëwoon rek ma dal ci kawam rajaxe rajaxe, waaye gars yi kon bu ma defee loolu kon dañ naan kung mën na lii, dañ ñoo ko tere. Kung terew ñu la ñëwal. Man rab bi rek xam nga ñi ngi wax ay yéen ay rab yi yéen da ngeen ne ay seetkatu rab ngeen di ngeen liggéey xaalis. Man rab bee ngi du ma liggéey xaalis, da ko wax ci de wax nit laa lay wax, dinaa la teeru teral la kung boo xarul ma xar. Jàmm xewal.
Aca jërë ngeen jëf, yaakaar naa ne nii la ñu leen ko waxee woon, actualité Sénégal ñu dalaloon ci ki nga xamante ne nii moo di Ibou Laye. Kàddu yi mu fi génnee am na solo trop. Merci beaucoup kàggu sama caméraman bi. Joxaat leen rendez-vous bu beneen yoon incha Allah. Waaye nag dama leen di fàttali bés bi nga xamante ne nii Seydina Aline borom Sadio Mané production moo ko xewle, muy lendemain Tabaski, lamb ju mag jooju di am foofu ci diwaanu Sambe. Bu amee 4 jours nag mu nga foofu ci diwaanu stade Ilimanel Fall bu Diourbel. Mu woo leen yéen ñëpp ndax xele la, am na jom, nangu naa liggéey comme ni ma koy waxee. Jaajëf kàggu sama caméraman bi, merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah ak Wassare Société ak système benn séeréer bu nice. Jaajëf.